Who is the chief launcher of the TikTok album, to come and say some few words. Honorable Minister, you're please invited on stage. With your indulgence. Mbaadiŋolu, saayiŋ m bi naa Honorable Hamat Bah miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ album launching i ye a buuɲaa kerekere ate le ye puru a ye naa a ye kuma dantalu fayi programme o ɲiŋ kono. And right after that, we will invite the Kumare Band on stage. Honorable Minister.
Assalamu alaikum. Good evening, ladies and gentlemen. I want to speak in Wolof because most of our audience here speaks Wolof. To avoid interpretation, I will try to speak in Wolof. First of all, let me welcome His Excellency, the Prime Minister of Guinea-Bissau, Mr. Suarez Sambou. Mr. Prime Minister, welcome to the Gambia. We want to see you, Mr. Sambou. Up. And also Her Excellency, the First Lady of the Republic of the Gambia, Mrs. Fatou Bah Barrow, the Deputy Speaker of the National Assembly, the Professor Director delegation led by Professor Aliou Sow, the Minister of Culture and National Heritage of Senegal. They are most welcome to the Gambia and welcome to this very special night. We also wish to welcome our former ambassador, a friend of the Gambia, from the Guinea-Bissau, from the Republic of Guinea-Bissau, the Secretary to Cabinet, other senior government officials, the Deputy Permanent Secretary of the Ministry of Tourism representing the Permanent Secretary of the Ministry of Tourism, other officials of the Ministry of Tourism, Director of the National Center for Arts and Culture, and of course, the man of the night, that is the King of Kora, our great man, Mr. Jaliba Kuyateh and wife. We welcome also the big delegation from Ziguinchor that came this afternoon, and friends of Jaliba that travel all over the world, all over West Africa rather, to come and attend this program. We welcome the musicians, the artists in this hall. We welcome all those who are present in this hall. We have such beauty, such beautiful women all around us. And I think, as I always say, development is not about building roads and infrastructure alone, but development is also measured by the welfare of people, their level of happiness. And today we are happy that people are happy, and we want to congratulate all of you, men and women around this hall. In our midst, we also have the CEO of GAIPA, Mr. Ousainou Senghor, and I believe tonight will be another night that we celebrated 3 years ago with Jaliba Kuyateh at the Independence Stadium. Jaliba, I think we all know him. He's been a committed ambassador of the Ministry of Tourism. Ambassador at large have been promoting this country all throughout, and I believe his contribution to national development has been very significant. He's been selling and promoting the Gambia and indeed promoting the kora as a musical instrument that have such historic links with Gambian history. From the days of Gambia College, where he was my senior, Jaliba have always entertained people anytime that he was needed to do so. And he has created so many different songs that aim to promote Gambian culture beyond our borders. We have traveled with him all over the world. We've traveled with him to Dubai, where he represented the Gambia last year. We have traveled with him to ITB in Berlin. We have traveled with him to the World Travel Market in London. Jaliba has always been there when needed and is always willing to serve, to support and promote the country. He came up with this idea of having an album called TikTok Album. When we discussed it, he was telling me it was important to educate people about the importance of TikTok, that the way TikTok is being abused, he needed to say something that would help educate, enlighten people about what to say with TikTok, how to use TikTok to promote our culture, how to use TikTok to promote our country, and not to use TikTok to be destroying each other or molesting and destroying the privacy of other people. And I think that's a wonderful idea. We've seen all over everybody trying to come up measures as to how to address some of these concerns that are not only affecting families, but also affecting students in terms of their studies. So Jaliba came with this idea. Jaliba, we must express our gratitude to him and his Kora band, his manager and all his people, his beautiful wife, and his family has always been supporting. Before I launch the program, the album, I have recognized some National Assembly members in our midst, and I wish to say to them, thank you for coming. And I believe that tonight will be a memorable and an enjoyable night. On behalf of His Excellency, the President of the Republic of the Gambia, who has always been a friend of Jaliba Kuyateh and the Kora Band, who has some special feeling and love for the rhythm and music that Jaliba plays. On his behalf and on behalf of his government and family, I wish sincerely and happily launch this great album Jaliba is about to play tonight. I therefore wish to express my sincere gratitude to him and his band and urge them to continue to do more in promoting the smiling coast of Africa, and that is the Gambia. Ma tënk li ma doon wax ci olof rek, du yàgga, parce que ñi fi nekk tey dafa am solo. Ñëpp dégg nañ angale, waaye pour ñu gën a mun a dégg liñ doon wax rek, ñu tënk ko ci ay baat.
Please, can we have your attention? Ñu ngi leen di ñaan pour ngeen may honorable rek mu dal di jekkali. Mbaadiŋol, m be ali daani la doroŋ pour moo bee ye i la siidulaa taa. M be ali daani la once more pour ali ye ali la siidulaa taa. Ali ye honorable minister bula a ye a la diyaamoo kumfaa. Please.
Gannaaw bu ma nuyoo Lamin Caam ak jabaram, gis nañ ko fi, gis fi May Balde, gis fi yeneen, su ma limee rek juum. Gannaaw bu ma nuyoo ñëpp, Dafa mel ni Jibi Dramé laa fi gis. Jibi Dramé, jógal, Gambien si lañ la soppa, kaay ñu gis la, yëkkatekul borom cuub yu rafet yi. Jibi Dramé, kaay, jigéen ñi gis la, yow soppe jigéen ñi nga. Jibi Dramé, borom cuub yu rafet yi. Kii mooy borom cuub yu rafet yi, Jibi Dramé. Jibi, Jibi, kaay ma wax la, gis nañ la léegi, nit ñi kontaan nañ. Jibi, Jibi Dramé, nit ñi gis nañ la. Dañ bugga nag boo yëngatoo nit ñi yëngatu. Dañ bugga boo yëngatoo nit ñi yëngatu. Jigéen ñi buñ kontaan rek réew mi neex, dégg nga? Nga kontaan loo jigéen ñi tey, dégg nga? Koo xam ne jaaruma sa tur rek, maa ngi jéggalu, parce que bu nit bu limee rek dafay juum. Maa ngi jéggalu koo xam ne jaaruma. Li am solo tey, Jaliba dafa toog decide ne dafa war a def album bu war a yee nit ñi ci mbiri TikTok, ndax dañ gis ne am na ñoo xam ne njëriñi TikTok jëfoo wuñ ko. Lañ cey defoo mooy di saaga, di xaste, di wax lu ñu warta wax, di jëf lu ñu warta jëf. Ci kaw loolu nag, Jaliba decide na pour def album tey pour jàngal nit ñi, yee leen ci xam-xamam, jéem a woon nit ñi social media bi dañ ko war a use pour jàngale, yokk xam-xami doomi aadama yi, mu yokkuñu, waaye waruñ koo use pour di yàqa, di yàqante, te ñun suñ cosaan ak suñ aada xamul loolu. Bon Jaliba, ñu ngi laa gërëm. Guddi gi yàgg na, nit ñi ñëw nañ, béréb bi nag tuuti na, xat na lool, waaye li ko waral nag du coobereem. Demoon na ci stadium bi, ñu ngi koo defar, manuñ faa jot fu mu mun a dem, fii moo munoon a am. Bon nag Jaliba, nit ñaa ngi séntu tey nga yëngatu, yëngal nang daan def, nit ñi kontaan. Kontaan nañ bu baax si seen ñëw bi ci turi président Adama Barrow mi nga xam ne góom na ne bugga na nit ñi di am jàmm, nit ñi di bég, nit ñi di kontaan. Barki démba rek lañ pare Miss Gambia, ba si tey ñu ngi woon ci Miss Gambia. Tey ñu ngi nii di launch album yi Jaliba Kuyateh. Li ma leen di wax mooy développement nekkul nekk ngay tabax yoon, di tabax ay hôpital. Développement tam ñu ngi koy nattee ci kontante doomi aadama yi nga xam ne ñoo nekk ca réew mooma. Te gis nañ tey jigéen ñi ñu jekkee, boo xoolee jigéen ñi solu yu rafet yuñ solu, nga xool góor ñi niñ mel, lii kontante bu rëy la. Bugga nañ tey nag Jaliba dina bégal ñëpp. Buñ fi jógee tey ñëpp kontaan, dem ñibbi si jàmm, fekk jàmm suñ kër yi. Ci kaw loolu ñu ngi gërëm ñëpp, sant nañ Yàlla. Wax naa leen nag ñi fi teew tey topp nañ Jaliba Kuyateh, jógee ba Guinée Bissau, Prime Minister Guinée Bissau bi ak yeneen doomi aadama yëpp ñëw nañ fii. Délégation bu mag boo xam ne bi professeur Aliou Souaré moo ko jiitee, ñëpp ñu ngi fii. Am nañu jógee Casamance, fu nekk Gambien si ñëw nañ, teewel nañ Jaliba Kuyateh ci guddi gi. Bon nag ci turi président ak nguuram ak famille am, ñu ngi launch album bi tey si guddi gi di bésu 7 fan ci January 2023. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, Honorable Minister of Culture. Baadiŋolu, saayiŋ nak waatoo siita le, and next what we're gonna do is to invite no other than Jaliba Kuyateh and the Kumare Band on stage. Ladies and gentlemen, put your hands together for Jaliba Kuyateh and the Kumare Band. Let me see your mobile lights. Put your lights on for Jaliba. Hey, Jaliba, low, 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 low. Let me see the lights. Your